Coow li ci réew mi bari lool, moo waral président Ordre national des géomètres du Sénégal ak experts yi, ñoom la ñu gis mooy bu nu bëggee réeru suuf yi dakk mbaa mu wàññeeku baax ci réew mi, faaw ñu jële fi système bi fi indi benn nit dong kott mën a am moom kese ay fukki fukki hectares yi suuf, suuf su ñëpp bokk. Xibaar yi bokk na ci it chiffre di xayma ya woon boobaak léegi ñeel lu jëm ci mbay mi, ci ceeb bi at mu ca ne Sénégal, bët gànnaar di vallée du fleuve, ndeke musta weesu hectare bu ca ne 5 tonne. Loolu directeur général bu SAED ak xamle. Abdoulaye Diop moo ne ci technique bi, digital gi may sa mbay.
Assane Gueye.
Umma islam bu Sénégal yëpp nekk ci tiis ak it làquk xalif général des Layènes, Seydina Mouhamadou Mactar Laye. Ñu ngi ci jokko bi sax ak kenn ci njaboot gi, Papa Ibrahima Diong. Ñu ngi lay ziar bu baax, Diong.
Alaaji Assane.
Laye Matar.
Laye Matar Laye.
Jërëjëf, di la jaale li ñu bokk rek. Xanaa bàyyi nga defal ñu ay seede aslëf ci ku tedd ki làqu.
Waaw, jërëjëf Alaaji Assane. Xam naa ni ça sera très difficile de parler en ce moment. Xaw na metti waa ne Yàlla baax na. Donc di ñaan rek baat yi ak li ma nar a wax lépp, Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Amiin.
Seydina Mouhamadul Makhtar nag dafa nekkoon koo xam ni mën naa wax ba kenn ko condensé la de spiritualité, koo xam ni ko am solo woon gannaaw ba nga xamante ni gannaaw njàngam yu rëy yi mu def, nekkoon cadre bu mag, jàngi bitim réew, ñëw dellusiwaat ci réewum Sénégal, ñu nekk ingénieur en informatique et liggéey na Sonatel, daal di servir dëkkam. Mu nekkoon koo xam ni aussi wax dëgg Yàlla te doom la ci Seydina Mandione Laye, muy ñaareelu xalifa Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Moom ak Seydina Maam Alassane ak Baye Seydi Thiaw, ñetteel beeg juróomeel bi, ñoom ñoo bokk maanaam Baye. Moom moo uutu Serigne Ablaye ci atum 2021, muy 2021. Et mën naan wax ni yàggul ci xilaafa gi lool, toog na lu mat 4 at wala 5 at laa ko mën a calculer. Mu nekkoon koo xam ni ko am solo la ci wàllu administration, mu man ko lool lool lool. Bi mu toogee nag génnul, demul fenn. Yàlla bu ko mu nekk mbóot la nga xamante ni la bàyyam yoon woon Seydina Mandione di kump ak Yàlla, moom la nekk ci ñoom, feeñul fenn, duggul ci lenn, toog tuju jàpp ñaam di ñaanal jullit ñi. Mu wax jotee, mu fula wax farata jotee, mu joxe ndigal, joxe ay ordre, ñu daal koy mën a def. Moom nag nekk na koo xamante ni benn soxna la yor ak ay doom, dëkk fii ci Cambérène, nekk ci ñaari dëkk yi. Lii bi muy am moo tax kër Seydina Limaamu dafa nekk mbóot moo xamante ni dafa doy waar. Bi waa ji ak lii bi muy am dafa ne yóbbu leen ma kër, naa dem kër xalifa bi, maanaam si résidence bi, parce que mi ngi woon këram. Moo tax kër gi dafa bëri ay mbóot, moo tax daal bett na ñëpp daal ci gàttal.
Dëgg la.
Ci gàttal daal, Alaaji Asan.
Massa, jërëjëf, jërëjëf Papa Ibrahima Diong, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant ci yooyu seede. Ni nga ko waxee xajul sax ci émission, waaye dinañ ko wéy incha Allah rabbi ginnaaw bu ñu jébbalee njaaluk kilifa kër gi ak mboolem personnel bi, mbokki laayeen yëpp, njabootug maam Limaamu. Incha Allah rabbi ci kanam tuuti bu 10 heures, chef desk religieux Oustaz Mor Thiam ak ay naatangoom dinañ ànd ak yéen mbokk yi li ko dalee 10 heures, ñu yendoon door ak mbokk laayeen yëpp ngir gunge leen ci tiis woowu, waaye dellusiwaat ci lu yaatu ci njaboot gi, waaye ci ku tedd ki làqu. Ñu ñaan suñu borom yokk leeram, taas ñu ci barkeem.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ousmane Abdoulaye Baro mooy chef de cabinet bu bees bu président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye. Daal dinañ ko fal démb, muy jàll mu daal di gàdduwaale rangab ministre conseiller. Ousmane Abdoulaye Baro wuutu ci poste boobee Papa Mada Ndour bi nu tekkiloo ndombali weer ci ginnaaw. Fondation Mo Ibrahim am gan di kilifa gi di président Macky Sall, nekkoon njiitu réew bu Sénégal, léegi bokk na ci conseil ak comité bu prix Mo Ibrahim. Moom président Sall jiite woon Sénégal, jiite woon CEDEAO, jiite Union africaine, fekk fa it ay kàngam yu mel ni moom, ci mel ni Moussa Faki Mahamat, Josep Borrell, Lord Mark Mola Brown mi nga xamante ni mooy ancien président bu Holland Society Foundation, ancien ministre bu Afrique Royaume-Uni, ancien administrateur bu PNUD, programme national, programme des Nations Unies plutôt pour le développement. Kon kuréel la gu ay kàngam seq. Moom ancien président bu Sénégal, président Sall.
Fii ci Sénégal, ca Mbour Nguéniène, waa Foi 1, ab village bu fa ca commune bu Nguéniène, département bu Mbour, ànduñu ne ci projet bu jëm ci def lotissement 44 hectares. Ñoom dañoo gis ne daal du lu jaadu ci wàllu suuf soo xamante ni ñoom ñëpp ko bokk, ca bu nu sañoon kilifa yi indi ci àtte. Dañuy bañ daal ndengeleer beneen. Soxna Ndeye Mati Dieng.
Nanguwuñu tey, nanguwuñu suba, nanguwuñu ginnaaw suba, ba abada duñu nangu.
Ci jàmm lañu woote ñu ne, waaye seen kàddu yi le duñ ci dellu ginnaaw. Ñoom ñi le nga xamante ne ñoo dëkk file ci Foi 1, ci 40 hectare ak 4 yi le ñu ne duñ ko bàyyee ak kenn lañu taxaw ngir jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi. Aliou Ndaw file la dëkk.
Fii dama bëgg ñu bàyyi ko partout, dañ cee teg suñu bakkan. Dundu mbaa dee, ndax duñu naaw, duñu yuqi. Maire bi ñoo tere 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 xëjul fii, fii la ñu yaakaar.
Ay waxtaan amal nañu ko ba noppi ñu ne, te boolewuñ leen si ñoom ñi le nga xamante ne jàpp nañu ne ñoom moom seeni tool. Woowaat nañu leen waxtaan, waaye ñu ne ngir mu am, il faut que maire bu Nguéniène Alpha Samb defal leen li ñu bëgg. Paul Guèye ki Diouf.
Man mii di wax de, na ma dégg bu baax. Délibération bi ñu waxoon, kenn annulé wu ko. Te lii moom dana ko bàyyi rek lañ mën a dégg. Amuñu li ñuy juboo, amuñu li ñuy waxtaan, na ko bàyyi.
Waa Foi 1 ñu ne mer nañu, waaye amaluñu benn yëngu-yëngu. Ay morso yu xonk lañu takk ba takkal ko seeni doom yiy nàmp ngir wane seen nakar. Ci lile nag ñu ci woo kilifa yi ñu ne ngir ñu àddu ci.
Bu fekkente ne président bi dégg nañu, na ci taxaw gaaw, ndax benn borne bu fi taxawee lu nekk mën na fee xew, ndax ku jëlul sunuy bakkan mënoo jël sunu suuf.
Njoogu Ngom mooy chef du village bu Foi 1, mu ne yëgul ne délibération sax am na.
Ndax yeg a ye a mbi'ayo délibération?
A yegim kaaga.
A délibéré ani de. I.
Yegim kaaga.
Góor gi le nag dal di magal, waaye mu ne fi mu far amu ci benn jiixi jaaxa. Li waa dëkkam wax, mu ne loolu la wax, te ñoom ñu ne seeni suuf duñu ko bàyyee ak kenn. Ndeye Mati Dieng, Foi 1, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Ndeye Mati. Maire bu Ndiaye Nguéniène bi nu ci joxañ Alpha Samb diggée na réaction tontu fan yi nu dëgmal. Ñu des ak wàllu réeroo suuf bari lool ci réew mi, moo waral sax président ordre national géomètre expert yu Sénégal, Amadou Lamine Fall, jàpp ne ngir ñu tàggoog lu ni mel, faaw nguur gi jële fi système bi nga xamante ni boobaak léegi moo maye benn doomu aadama kot dong mun a am ay junni wala téeméer wala fukki fukki hectare ci suuf su ñëpp bokk. Kon faaw ñu fexe ba système bu ni mel di maye lu ni mel jóge fii. Ñu déglu ko Amadou Lamine Fall ak Ibrahima Diamé.
Dafa bari acteurs yoo xam ne dañu nekk ci foncier te defuñu ci dara. Alal lañ fay ut te mënuñu fa lu baax. Dafa bari ay faussaires yuy liggéey ci foncier. Bari ay courtiers yoo xam ne dañuy dugg ci lu ñu xamul. Bari tam, il faut que nit ñu waxante dëgg, ay professionnels yoo xam ne liggéeyuñu nañu war a liggéeyee. Bi ci topp aussi, foncier ñu bari dañ ko def butin de guerre, mais également l'administration ne joue pas toujours le jeu.
Léegi ñu gis ne tamit am na ñu bëri ñoo xamante ne dañuy am ay titres fonciers, ay centaines d'hectares, kenn nit moom ko. Nan la ordre national des géomètres nan la ko gisee?
Accaparement des terres, état bi moo mën a jël décision radicale ne bu mu fi amati. Jël nag mesure yëpp pour loolu dootu fi am. Accaparement baaxul effectivement. Accaparement alors insécurité lay mën a gis nga révolte yi fi am si année yi passé, ay nit dee si rien que pour ay accaparement. Ba liggéey naa cadastre plus de 30 ans. Maa ngi si ordre bi aussi depuis un moment. Li ma tiit mooy alors toujours nga gis ñoo xam ne dama ko bañ wax, mais j'ai l'impression que tous les acteurs alors ne jouent pas le jeu. Li si topp, réew mi malhonnêteté daf fi bari. Il faut que ñuy waxante dëgg. Buñ dul waxante dëgg alors du dox. Donc gestion foncière loolu moo ko yàq.
Dëgg la, muy président ordre national géomètre expert yu Sénégal Amadou Lamine Fall ci réeru suuf ak la mu gis ne moo ci mën a indi saafara ci gàttal, maanaam bu fekkoon ni njublang wàññiku na bu baax fii ci réew mi. Malheureusement suuf su bari kenn mooy ñëw aakimoo ko au détriment de population la mu waral it saa su ne ay jàmbat ak i coow. Nawet daaw bi lii di barrage bu Diop Kounda mag, moom barrage la bu ñu daa gën a xamee Cheikh Aliou Souané, dafa màbboon, état bi ñoŋalaat ko. Tey nag juróom-ñaari commune yu Pakao yëpp barrage boobu concerné ñu ngi sàkku ñu ne ab pont bu méngoog jamono, pont bu dëppoog jamono daal lañ bëgg, ak it barrage boo xamante ni dina mën a dogaale xorom si ci ndox mi di yàq seen mbay ci ay hectares yi hectares foofee, ndax am na fa suuf su ne yàmbalang, waaye mëne su fa yëngu ci wàllu mbay lu may dañoo daal di segg xorom sa moomeem ndox di àndal. Askan wa ngir wane nag ab yéeneem ci ak defar, noppi na noo sax génne 20 million teg ci table ji ngir rek daal di ca participer ak nguur geek yooyu liggéey ñu sàkku ci moom. Bakary Konté.
Barrage Diop Kounda Makka, ñi gën ko xamee ci barrage Cheikh Ali Souané, moom fu mu nekk nii dafa yàqu lool. Pont bi dafa màgget te mun na daanu saa su ne, nekk na danger permanent ci population yi nekk fii ci diwaanu Pakao. Juróom ñaari communes yi nekk fii ci diwaanu Pakao, ñu bëgg nag ñi daal leen tabaxal pont bu bees, barrage antisel. Boubacar Konta mooy président mouvement Tous pour la réfection barrage Cheikh Ali Souané.
Daaw bi tali bi yàqoo, gouvernement bi fi nekk si saa si la réagir, waaye gis nañ niñ ko defaraatee. Boo moytul, buñ ko liggéeyaatee fii ak un mois, tali bi day yàquwaat. Goudron la ñu bëgg nag, mais dañu bëgg tali bi nga xamante ni moo réalisé Koulibantang ak Karantaba tamit ñu defaral ñu ko. Mais courant, boo xoolee Pakao yëpp dafa am ay poto poto yoo xamante amul benn fil. Mais bëgg nañ tamit les CAC bi nga xamante ne mooy ay coopératives yi nga xam ne ministère de l' agriculture bëgg na ko lancer. Ñun Pakao déjà am nañ 600 hectares.
Ñoom nag fu mu nekk nii lancé nañu benn cagnotte, ndaxte cotisé nañu ba am 7 millions. Lu ñu bëgg nag am 20 millions, ñi def ko participation jox ko nguur ji.
Daaw bi ñu amee problème bi, tànkam la ñu topp, day ne nañu cotiser. Fi may wax ni cotiser nañu lu ëpp 7 millions, waaye bëgg nañu balaa fin avril ñu am 20 millions boo xamante ne dañ koy jox état du Sénégal.
Tabax barrage antisel bu bees bi dee tax ñi daal di créer ay junni junni emploi ci wàllu mbéy. Docteur Abdoulaye Fati mooy maire bu Koulibantang.
En tout cas barrage bi mun nañu def mbéy bi mun na nekk soxaliku lu bëri bëri fii, parce que suuf bi mu ngi fi, et puis du n'importe quel suuf, suuf bu baax moo fa nekk boo xamante ni fépp foo dem ci àdduna ñu ngi koy wër. Boo xoolee commune Kobana seulement, on a 14 kilomètres de vallée loo xamante ni emblavé wuñu. Loolu kese sax bu ñu ko emblavé ak normalement, loolu mun na dundal vraiment toute la Casamance.
Population yi nekk fii ci diwaanu Pakao bëgg nag ñi daal di électrifier juróom ñaari communes yi nekk fii ci diwaan bi, ndaxte am ñu courant, ci lëndëm bu métti la ñu nekk. Ñu bëgg tamit ay forage. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Bakary. Ñu am yaakaar kilifa yi dégg loolee ne ay tawat tukkee ci ñenn ci askanu Sénégal fare foofu ca penku bu Sénégal. Ñu daal di waxtaane sowu Sénégal, ngeen baal ma, bët gànnaaru réew mi la ñu wutali, vallée du fleuve Sénégal, ak lu jëm ci wàllu mbay moomee. Directeur général SAED nag xam ne boobaak léegi ndeke li ñuy bay foofe ci wàllu ceeb bi mosutay weesu tonne bu ca ne, hectare bu ca ne 5 tonne, donc 5 tonnes à l'hectare musu ko wees. Mu mel ni dafa am daal ay ak jubadee ki nëbb ñeel xayma gi boobaak léegi. Lu ci mën di am, ministre bi ñu dénk mbay mi moom yéeneem mooy jëlee bitim réew ay njiw yoo xamante ni yu méngoog jamono la, semence hybride yu mën a làbbadi bu baax mbay mi ci vallée du fleuve. Ali Bandel Niang.
Gannaaw kàddu yi njiitalu gouvernement bi, rapport Cour des comptes ñëw dëggal ko. Beneen révélation feeñ na ci anam biñ doon xayma li ñuy produire ceeb ci réewum Sénégal. Maanaam ci misaal, ëpp 20 at a ngi ni lu jóge ci Guana, PRACAS ak mbooleem xeetu programme yi ñu mus a dawal ci biir réew mi, noonu ñu doon xayma lu ñuy góob ci wàllum ceeb laalewul dara ak dëgg. Ndax nag ci lu leer, jiw ceeb bi ñuy faral di bayee ci dexub Sénégal bi, seen capacité de rendement musta weesu 5 tonnes ci hectare bu ne. Njiitalu SAED mi nga xamante ni dafa indi rupture ci anam bi muy da wéyale yëf yi ci kër ga, ñëw kon waxtaane dëgg ak ñi nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllu mbayum ceeb bi. Alhassane Ba.
Ku la wax ci ceeb 12 tonnes, 14 tonnes, loolu defe naa ni ay naxel, parce que ceeb moom 14 tonnes, man Yàlla def na ma voyager ñaari yoon Chine. Hybride yi, le riz hybride moom mën nga dem ba am 15 tonnes à l'hectare, mais ñun loolu amaguñu ko fa. Ma yaakaar ni nag ñun aussi, bu ñu fekkee ni tey jii bëgg nañu arriver à des rendements extrêmement importants yoo xam ni dana dépasser 10 tonnes à l'hectare, il faut que ñu góorgóorlu ba lëkkaloog dëkk yu mel noonu, ñu jàpp nañu si variété hybride yi. Mais en général, au niveau de la vallée fleuve Sénégal, les moyennes de rendement tournent autour de 5 tonnes à l'hectare.
Justement, mais déjà loolu ñun dañoo yàgg joxe ay faux chiffres.
Waaw, loolu moom du ma ci sore bu baax, mais li ma mën a wax rek moom mooy 5 tonnes à l'hectare moom mooy les moyennes.
Lu ñeel nag plan de relance agricole bi ministère de l'agriculture tëgg ren ngir kon mën a jàmmarloog jafe-jafe yi woon ci inondation yi, kilifay sayt xam na ni wax nag plan de relance agricole bi ministère de l'agriculture tëgg ren ngir kon mën a jàmmarloog jafe-jafe yi woon ci inondation yi, kilifay sayt xam na ni waxtu wi ñuy àddoo lu ëpp 34 000 hectares jot nañ ko obsté ba noppi.
Vallée bi yëpp, boo jógee Dagana dem Podor, ñëw Matam, ñëw tey Bakel ak Lac de Guiers, li ñu fi obsté déjà ëpp na 34 000 hectares. Am yaakaar bu baax a baax que ni objectif bi nga xam ne moom la ñu fixé ci mbirum ceeb bi, incha Allah Yàlla dana def ñu egg.
Tournée nag lay amal jamono yi ci diwaanu dexub Sénégal gi. Njiitalu SAED daal di xamle askan wi programme bu am solo bi nga xamante ni ñiy jiite réew mi jamono yi amee nañ ko ba doon aménagé ay junni junni hectares. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. Kër Madiabel la ñuy wutali foofee. Jaaykat yi yëngu ca marché Xaar Yàlla ñooy ñaawlu ñàkkum kaaraange fa ñoom, ndax ñàkkum courant ak éclairage bokk na ci it lu ñuy jàmbat, ay wanag yu baaxul, client yu néewit moo waral ñu bëgg ca mairie ba daal ak taxawu. Ci bëccëgu ñaan guñ doon amal la ñu xam yooyu tawat.
Fatou Mbow.
Ñàkkum kaarange bu jëm ci wàllum lëndëm di wëy di jaaxal yenn ci ay commerçant ca marché Xaar Yàlla bu Kër Madiabel. Ñoom ñi nag di ñaawlu situation bi nga xamante ne day laal jaaykat ya fa yeewoo.
Fi ñu toll nii, ñi fi yor bagage, ku fi dem ñibbi sa xel du dal, parce que fii day lëndëm, amul courant. Boo ñëwee guddi fekk ñu toj ko, foo jëm? Nii lañ koy tëjee ak lëndamaayam, dem ñibbi.
Ñu ngi fay ñun lu ñu war, waaye marché amul dara, lampe amu fi, sécurité amu fi, amul gardien, amul dara loo xam ne daal.
Ñàkkum wanak ca boobule bërëbu jaayekaay nekk na itamit ab jafe-jafe ci jaaykat yi nga xamante ne mënuñu amal seenum besoin nu mu waree, tax ba ñuy sàkku ci municipalité ci situation bu ni mel la.
Toilette amu fi, courant bi doyul, amuñu gardien, te fii ay kilifa fi nekk te ay jullikat lañ. Fii ku fi bëgg a julli na nga gis mu gàddu satal di tuñ tuñ fu ne ngay dugg, loolu problème la.
Amul douche, robinet amu fi. Waaye daal bu ñu sañoon maire gën a ñëw waxtaan ak ñun, ñu forme benn kuréel boo xam ne kuréel boobu mooy saytu marché bi.
Yooyu la jafe-jafe tax na sax yenn ci ay commerçant daal di jóge ci boobule bërëb, buñ sukkandikoo ci kàddu yi Abi Diop di ab commerçante ci marché Xaar Yàlla.
Marché bi njatta bi dafa sooke, bëri na ñoo xam dañ leen fi daggaloon taabul, ñoom tam bàyyi nañ delluwaat fañ nekkoon ndax fii doxul, rythme daal amu fi, des naa ko moom.
Bëgg nag seenum activité gën a dox, commerçant yu fare ca marché Xaar Yàlla bu Kër Madiabel daal dinañuy amal bëccëgu lii di jàngum alxuraan ngir nag seenum activité mën a soppeeku, nit yi mën fa ñëw bu baax a baax.
Ñun léegi kon nañu fexe jàng kaamil, joxe ay, def ay dog, def sarax laax, ñaan Yàlla, Yàlla doxal marché bi.
Fatou Mbow, Kër Madiabel, rajo Futurs Médias.
Yàlla nangu ñaan Fatou. Ñu del si Ndakaaru, dem ba Guédiawaye, Sam Notaire. Acteur culturel ya fa ñoo yëglu. Ñoom nee nañ nag dañoo nas ab toogaanu ñaxtu àllarba ji di ñëw ci kanamu mairie bu Sam Notaire. La nu bëgg mooy subvention 2024 yi toll ci 12 millions te ñu wote ko woon daaw. Boobaak léegi maire bi di leen dawloo ñu ne. Salamata Ousmane Diallo.
Bon, dañu ñëw fii di ñaxtu parce que amul sunu autorités yi jox ñu sunu gëdd.
12 million mooy somme bi nga xamante ni si ni conseil municipal bu Sam Notaire daal dina koy voté ci budget ngir jagleel ko acteur culturel yu boobule commune. Ginnaaw ay weer ñu nekk ci ak waxtaan ci diggante ñoom ak mairie bi, waxtaan boo xamante ni si ni ba tey jii juragul saafara, ba tax nag ñoom acteur culturel yi ñu daal di wax ni sonn nañ ci waxtaan bi, faaw rek ñu daal di yëglu ba ñëpp xam li leen metti. Cheikh Tidiane Sarr artiste peintre la.
Depuis 2024, on a senti que ne maire bi fi nekk, problème subvention la ñuy am ak moom tout le temps. S'il y a élection, acteurs yi dañuy jot subvention. Su élection yi approché wul, acteurs yi subvention bi day ñëw ñu ñuy gololoo. Depuis boobu noonu ñëwoon nañ fi wax gëmloo ñu ay d'ici peu dinañ régler situation boobu. Jusqu'à présent y a rien muy loo xam ne ça nous revient de droit. Kale nañ le 18 bi def sitting. Toujours ci même dynamique bi, parce que il faut que ñoom ñu am kàddu. Yeneen secteurs yi ñuy jot, ñun mënuñu jot te ñu dëkk am les mêmes droits, c'est pas normal.
Tuutu Ndiaye nekk secrétaire municipal bu commune bu Sam Notaire di indi ay leeral ci li nga xamante ne si ni acteurs culturels yi yëkkati nañ ko.
Ces dernières années li am mooy dafa am cotisation yoo xam ne mairie da ko doon xaar tam si wàllu état, mais ñëwul. Temps yi situation trésor dafa xaw a doy waar. Dëggal informer leen pour wan leen volonté mairie bi mooy jàppale acteurs culturels yi. Budget 2025 bi ñuy wax ak yéen ni sax renouveler waat nañ ba maire joxoon leen assurance ba situation bi bu favorable di ngeen bokk si ñi nga xam ne ñoo njëkk a jot.
Acteur culturel yu Sam Notaire maire ba futtu la ñu daal def jëmale ko ci seen maire bi nii di Aminata Kanté. La ñuy sàkku rek nag mooy ñu daal leen di jox 12 million mu doon subvention bi nga xamante ne si ni conseil municipal bi daal dina koy voté ci atum 2024 ba léegi. Salamata Ousmane Diallo, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
RFM Sport. Sport gi ñu ànd ak Youssouf Bodian.
Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ñu doore ko ak football, Ligue des champions ca Europe. Quart de finale aller yi nañ ko wëyal tey ci ngoon bu 19h jotee. FC Barcelone di dalal Borussia Dortmund, PSG Aston Villa ngeen mën ko déglu ci rajo Futurs Médias. Démb Real Madrid daanu fale ca Angleterre, champion en titre yi Arsenal moo leen daan 3 bal ci dara. Doomu Angleterre bi di Declan Rice moo dugal ñaari but, coup franc yu rafet sax la dugal. Espagnol bi di Merino dugal beneen but bi. Ci beneen match bi, Bayern Munich ñàkk digganteem ak Inter Milan 2 bal ci 1. Ñu waat Sénégal, waxtaanee quart de finale Coupe du Sénégal senior bu football. Nañ leen wéyal kon tey ci ngoon 16h30, stade municipal bu HLM, Duc Guelwaar bu Fatick. Stade Lat Dior bu Thiès, Walidane Génération Foot bu 17h jotee. Suba ci jeudi bi, Builders FC bu Patte d'Oie mooy dalal Étoile Lusitana ca stade Djigali Bakayoko 16h30. Démb ci ndorteelu quart de finale Coupe du Sénégal yi, Jaraaf moo daan ñi di waa RS Yoff 3 bal ci 2.
Vert et blanc yu Médina yi ñoo mënoon sax 3 bal ci dara, waaye dañoo jeexal match bi à 10. Nouakoli la ñu jox carton rouge, waaye def nañu li leen war, maanaam qualification bi, ci kaddu Malick Daf mi leen di tàggat ci micro Moustapha Fall.
Waaw, di sant Yàlla. Xam nga ndam moom ndam lu tuuti quoi. Match coupe moom mënoo ci xaar lu yomb, parce que chaque jour nga saan football gis ay match coupe, ay surprise yoo xam ne c'est exceptionnel. Mais nag, comme ni koy waxee, Yoff la ak Jaraaf. Jaraaf ñëw na au départ teg match bi premier mi-temps, vraiment joué, développé jeu bu leer, mën équipe bi 3-0. Je pense que c'est pas volé, c'est des buts bien travaillés avec des actions bien combinées. Après nag, bi ñu demee deuxième mi-temps, ñëpp gisoon nañu match bi c'est devenu facile. Mais après, rouge ou noir bi dafay yàq lu bari, parce que rouge noir bi booy jóge ci fête, jóge ci repos, après tamit blessure yi nga xam ne, parce que man j'ai fait jouer des joueurs qui sont blessés pour les donner du temps de jeu, pour les préparer au prochain match. Après nag léegi bi Allemagne mi ñëwee, Ousmane Sow ñëw, Mayri ñëw, après rouge bi ñëw, après nag day métti parce que day kas rythme ak élan match. Moo tax benn moment booy daw sax mëntuñ ko, mais ñëpp dañu toog lu yàgg joué wuñu. Donc loolu boo ko jëlee, risque ngay jël, mais ça va avec le football.
Ñu wéyal ak CAN football moins de 17 ans yi ñu koy wéyal fële ca Maroc. Quart de finale yi nañ ko door ci ajuma ji. Sénégal dina daje ak Côte d'Ivoire bu 16h jotee. Ci ñetti match, gaynde Sénégal dugal ñetti but, daal di raté occasion yu bëri. Mu doon kon li staff bi di liggéey bu baax a baax. Solo ci am ñu fekk ko fële ca El Jadida.
Gayndeg Sénégal yi naam gis nañ seen benn mbëbët antu, waaye am na foo xamante ni ci équipe bi ba léegi mi ngi sooxe, mu di ci ligne d'attaque bi. Kay tàggat attaquant bu sélection U17 bu Sénégal bi, Lamine Diagne, xamal ñu ne xam nañ fu mbir ma di sooxe.
Mooy bi ci njëkk, xale yi dañoo ñoo yàkkamti woon a dugal ba pare, des fois dañuy rater geste technique bi. Donc yooyu ay mbir la yoo xamante ne identifié nañ ko te incha Allah dinañ ko corriger. Aussi da ngay gis ne xale yi, kenn ku nekk da nga doon bëgg a dugal sa bitu bopp, maanaam da ngay gis ne am na ku la gën a baax, waaye da ngay préférer yow bëgg a dugal. Lu ñu war a rectifier la. Beneen bi mooy aussi boo xoolee ñun suñu planning dans la semaine, par exemple man benn yoon lay jël attaquant yi ci semaine bi yëpp te 45 000 laa leen jël. Xam naa ne incha Allah nañu fexe wax ak coach Pape rek mu yokk ko. Buñ ko corriger, incha Allah Yàlla dimbali ñu mën a yegg ci cappaandaw bu neex Yàlla.
Ci jonganteem gii di ñëw nag, Sénégal fas yéene jàkkaarloo ak équipe bi nga xamante ni moo ëpp lu mu dugal ci ay but, di Côte d'Ivoire, ne lakk na caaxu adversaire am 10 yoon ci phase de poule yi te ñett kepp la daal di encaissé. Waaye loolu teewul Lamine Diagne moom am confiance ci ay attaquant am.
Gënuñu ñoo offensive, wax dëgg Yàlla. Mën naa jàpp ne ñoom ñoo ëpp li ñuy dugal nag. Identifier nañ suñu ay jafe-jafe. Incha Allah dinañ ci liggéey daal ba nga xamante ne xale yi bu ñu ñëwaayee ñu ne Côte d'Ivoire vendredi en phase offensive, ñu mën a wane kat ne ah am na lu soppeeku ci diggante bu gàtt bi, parce que jafewutu saafara. Donc am naa yaakaar daal incha Allah ne xale yi bu ñu ñëwee ñu ne Côte d'Ivoire ci fànn woowu, dinañ wane beneen xar kanam bu gën bi ñu wane match yi passe, incha Allah.
Ak lu ci mënti am, Sénégal faw mu xaraat tànk tubayam ba gën a dëgër ci côté défense bi, ne équipe ba ñuy dajeel fa la meilleur buteur ba nekk di Alino Aydara mi nga xamante ni am na 6 but. Mu newoon Soda Thiam fii ci El Jadida, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Football ci jigéen ñi, Sénégal daan démb Ghana ci match xarito 1 bal ci dara. Absatou Malado Diallo moo dugal biu Sénégal bi 90e minute. Sénégal kon daal di jël revanche am ginnaaw bi mu ñàkkee 3 fan ci ginnaaw digganteem ak Ghana ci pelouse bu Stade Lat Dior bu Thiès. Loolu day wane rek ni équipe baa ngi progressé ci gis-gisu sélectionneur am Mame Moussa Cissé ci micro Cheikh Anta Diop.
Bànneex la quand même, parce que di jouer Ghana ba pare gagné ko. Ghana du n'importe qui, mooy quatrième en Afrique. Te Ghana daf ñu jiitu ci football. Bu naan football ak ñoom dañ leen daan ragal parce que dañ daan ñëw dal suñu kaw gagné ñu. Mais tey jii nii suñu joué ak ñoom quatre matchs yi 2 ans yi, ñetti match yi ñoom ñu gagné ñu. Ñun ñu am si ay jàngat ba ñëwaat tey, parce que match bi ñu njëkk joué keroog wan nañ ni amoon nañu potentialité yu ñu permettre ñu mun leen gagné. Mais ba tey mu am tuuti naïveté, mu am précipitation. Ñu def ay jàngat ci match boobu noonu. Tey ñu ne xale yi, c'est bien ñu joué ak équipe yu mel nii ba pare bu ñu paree di wax non non non, ñu nag ñoom soreetul, Ghana la gagné nañu. À un moment, il faudrait que ñu jàng gagner dans la compétition. Et genre match yi dafay permettre équipe bi mu màgg. Parce que je le rappelle, avant ñu dem Coupe d'Afrique bële, dañu dem jouer ji Cameroun. Et match yooyu ñu joué contre Cameroun moo permettre xale yi ni ah pourtant ñun am na lu ñu am. Mais loolu nag il faut que ñu continuer ci travail.
Équipe bu Sénégal kon di waajal kanu jigéen ñi ñu koy amal ca Maroc du 5 ba le 26 juillet 2025. Fii la ñu yem ci xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf Youssouf, ñu ànd léegi ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñu taxawal ab faculté des arts ci biir université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, mooy mbëbëtu Ousmane Maja Sarr mi taxawal Festival international du film étudiant. Mbébét bi kon mooy fexe ba kilifa yi nekk ci biir université bi, waaye itam ñi ñu dénk wàllu culture, ñu gëstu ci seen demande, maanaam nu ñuy fexe ba tàmbalee jàngale cinéma ak yeneen i aar yi ci biir université sénégalaise yi. Ñu déglu ko, Ousmane Maja Sarr, ci micro Awa Gueye.
Université bi dañu soxla lu mel ne faculté des arts. Université yi kawe yi nekk ci àdduna bi dañu am faculté des arts, dañuy liggéey ci wàllu cinéma ak yeneen domaine de l'art yi, waaye fi def fi manqué, te loolu moom daf ñu ump lool. Lu tax mu war a mën a manqué? Loolu nag tax nañu ba nga xamante ne dañuy demander ñi nga xamante ne ñooy suñu autorité fii ci biir université bi ak ñi nga xamante ne ñooy autorité ci wàllu nguur gi, ñu bokk toogaay waxtaan ci naka la ñuy def pour ñu am benn faculté des arts boo xamante ne day am ay département. Par exemple, bu dee cinéma la, mu am département image, département son, département lumière, et cetera, et cetera. Lépp rek ci wàllu formation bi lay nekk. Donc nañ ko réfléchir bu yaatu, toggee ko si ñun ni ñuy bëgg suñu cinéma bi mel.
Professeur Babacar Diop, ñu gën ko xam ci Bouba Diop, mooy parrain wu édition bu njëkk bi, moom mi nekk enseignant chercheur à la retraite foofee ca UCAD. Wuyu ji si na waa Ciné UCAD, ne na bis bu mag la pour université bi, waaye itam pour culture ci Sénégal. Ñu déglu ko ba tey ci micro suñu stagiaire Awa Gueye.
Tey jii bii nga xam ni xale yi nga xam ni suma mbokk Abdoul Aziz Boy moo leen jàngal cinéma, ñoom ñuy def cinéma ba tey jii, ñu ni dañuy woo ñi waa réew mi, woo waa àdduna pour wane leen li ñuy def ak li ñuy bëgg def. Ñu ni tey man mii la ñu tuddee bis bi. Ah, mbégte laa ci am mbégte ci li nga xam ne lii yàgg naa koy ñaan. Boobu Aziz mu ngi dund. Ñu ni Sénégal li ñuy def, ñi koy def ci Afrique barewul. Man ñaari réew laa gis ni lu niroog li am na fa, mooy Tunisie ak Congo. Xale yi di def ay film di ko wane. Tey jii nag ñoom bu ñu bëggee yaatal, woo nit ñi, bëgg def lu nga xam dafa sax, ah, dañ ci am mbégte. Di leen ñaanal liggéey bi wéy, di leen ñaanal itam ñu bokk ci ñi nga xam daañu fexe ba université bi mu def li nga xam ne moo tax université di wuyoo ci àdduna bi, maanaam di jàngale, di gëstu ak itam di féexal xol yi, di yeete. Beneen jéego bu am maana. Loolu tey bu amee dañ ciy am mbégte.
Festival bi dinañ ko woyal ba 24 ci weeru avril gi ñu nekk foofee ca UCAD. Ñaareeli bés bi dinañ ko amal ëllëg alxames. Ñu war fas yéene amal nag ab conférence, ab benn masterclass, waaye itam projection film yi nga xam ne ñoom la ñu sélectionné ci festival bi de. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku xëy xool xibaar bi ci xët mu njëkk L'Observateur ba bi ci xët mu njëkku Libération, xam ne Sénégal bu amee kubéer yi tëjuwul bu baax. Ubbi L'Observateur, mi ngi ñuy nittali mbir mu doy war mu ñu doon àtte démb ci tribunalum Dakar. Benn waay bu ñu naan MHG, yéenekaay bi nee nañu moo taxawoon démb tribunal. Li ñu koy toppi ba tey woon ko ci boobaak léegi def na 5 at, moo di moom waa ji dañu ko joxoon ay xare ngir mu jàngal leen, mu leen doon saay-saay, di leen tëddee ak di leen obligé ngir ñu séq ak moom. Es ba dib taalibe bu am tey ji 29, maanaam 29 ans, nee na bi ñu koy saay-saay 12 la amoon. Waa ji da ko doon wax naan na ko fekk ci néeg bi. Es ba ne su ma demee mu ne ma naa yéeg ci kawlal bi, su ma yéegee mu tëral ma, sumi sama yére, tàmbali ma saay-saay. Keneen ku nit li ko waa ji doon def, L'Observateur nee nañu mooy waa ji ñu naan es ndaw. Nee na sëriñ bi da ko doon wax naan dama soxla sama niw, ngeen jéggal ma ci wax ji. Xale bi nee na moo tax léeg-léeg maa ko ko doon def, léeg-léeg moo ma ko doon def. Ñoom taalibe yi, journal bi nee nañu lu ni mel dund nañu ko lu mat 12 diggante 2008 ba 2020 gi ñu jàppee waa ji. Waa ji di MHG, L'Observateur mi ngi ñu wax ne ba léegi mi ngi weddi li ñu koy tuumal, nee na dara amu ci. Li am ci xët mu njëkk Libération dara gënu koo yéeme. Benn góor jigéen bu ñu naan Madre, turam dëgg-dëgg di Ibrahima Ndiaye, 26 la am. Yéenekaay bi nee nañu moo doxaan benn paawu belge bu ñu naan Jean-Jacques, am 68 ans. Moom paa bi Belgique la ne woon. Ibrahima Ndiaye di Madre di déggante ak moom, di ko dragué, gëmloo ko mbëggeel. Jean-Jacques jóge Belgique ñëw Sénégal, wàcc Saly. Madre ak ku kiligam invité ko ca Ngor, mu ñëw, ñu yóbbu ko ci benn appartement bu nekk ca Ngor. Fa la ñu ko séquestré, woo frère am bi nekk Belgique, ne ko na leen yónnee xaalis 7000 euros, maanaam 4 millions ak genn wàll lañ ko doon laaj, sinon ñu ne duñ ko libéré. Waa ji di frère bi, Libération nee nañu jot na leen envoyé 5000 euros. Loolee ñu def doomu Belgique bi, Libération mi ngi ñu xamal ne gaañ ñi njëkki wuñu ko, ndax jotoon nañ ko def ay yeneeni tubaab. Am na yeneeni doomi Europe yoo xam ne dañu leen a piégé Ba ñu ñëw Sénégal, ñu séquestré leen ba seeni mbokk ñoo mujj fayub xaalis ngir ñu libéré leen. Xaalis bi ñu doon fay, journal bi nañu benn femme bu ñu naan Ndiémé Seck am 40 at ak ku ñu naan Fatoumata Bintou Keita am 35 ans ak benn waay bu ñu naan Abdoulaye Ba am 22 ans ñu doon encaissé xaalis bi. Góor jigéen bii di Madre ak ko gangam, Libération mi ngi ñuy xibaar ne gendarme yu section recherche yi jàpp nañu leen. Ñeneen ñu ñu bàyyi démb ba journal yi xëy di ko waxtaane tey ji mooy 312 policiers yi ñu libéré. Enquête dina kay duñu leeralal li waral ba kilifay police yi libéré leen. Ay policiers la yu ñu recruté woon en 2021 ngir diirub 4 at, seen contrat moo jeex. Yéen kay bi nee nañu ci la ministre intérieur Jean Baptiste Tine jëlee décision libéré leen. Source nañu ay policiers adjoint volontaire la ñu toll ci 312. Ñu bari ci ñoom nag mer bu futt la ñu def jamono ji. Am ñenn ci ñoom ñu wax ci journal bi ne dañu leen a jël, exploité leen ba pare sànni leen. Source mi ngi ñuy xamalit ne bu ñu deful ndànk, policiers yi waa police di libéré du yem rekk ci 312 yi, ndax am na ñeneen ñoo xam ne seeni contrat ci police septembre 2025 ci lay jeex, am ñeneen ñoo xam ne mars 2026 ci lay jeex. Ñoom it bu ñu moytul, yéenekaay bi nee nañu bu seeni contrat di jeex ñu leen di libéré. Tribune nañu ñoo yey mer bay futt, ndax ku mu doon yewit di yow mënee suta jël xaalis bu toll ci 5 milliards di ko indemniser ay tojkat ak i yàqkat. Ci jamono jooje Diomaye Faye ak Ousmane Sonko di libéré lu toll ci 312 policiers ndax ñàkkum xaalis. Xaalis di ay koppar. Soleil national mi ngi ñuy wax li waa FMI, Fonds monétaire international, ne moom la ñuy xaar ci Sénégal su fekkee bëgg nañu Sénégal jëflante ak FMI. Le Quotidien nañu waa FMI di Fonds monétaire international li ñu wax leer na. Nee nañu bala ñuy joxati Sénégal benn dërëm, il faut que waxi dette cachée yi ñuy wax ak mbiri chiffres yi ñu wax ne nguuru Macky Sall dañ ko doon falsifié, ñu leeral loolee bu nuppi ba lépp leer ci seen bopp, ñuy soog di wax ci leneen. Ñu wax ci première dame bu Sénégal di soxna Marie Khone Faye mi ñu journal L'Info ne mi ngi doxal bu baax a baax engagement bi mu jël jëm ci lu gën a ñoŋal li ñu naan éducation environnementale. Ma nga woon keroog ca Warang ci kaw bëccëg bi di journée internationale zéro déchet. La mu gis ca Malicounda, yéen kay bi nee nañu lu ko doy la ba tax mu rafetlu ko bu baax a baax, moom première dame bu Sénégal Marie Khone Faye, modèle bu commune bu Malicounda ci wàllu éducation environnementale. Lat Diop ay mbiram journalisé ko moom la xëy. Tuuma yi ñu ko teg jëm ci extorsion de fonds gu ñu ne ëpp na 8 milliards, Les Échos mi ngi ñuy xibaar ne chambre d'accusation financière bi wàññi na tuuma yi.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Modou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaar yeeg RFM. Tiis wi Sénégal yeewoo umma islam bi yëpp ak làquk xalifa bu tedd bi bu njabootuk maam Limaamu Mahdi Lay, Seydina Mouhamed Mactar Lay, daal dina wuy ji sunu borom. Àndoon nañ ci sànq ci seede ak Papa Ibrahima Diong, njaboot ci kër gi. Dinañ ci àndaat ak yéen ci bëccëgu lëmm ci tiis woowee dal ci umma islam gi yëpp, waaye rawatina njabootuk maam Limaamu Mahdi Lay ak kii di Oustaz Mor Thiam. Ci kanam tuuti ak antenne bi ñu yeew yendoon door ci ak yéen di ko jaale Sénégal yëpp, ñaan suñu borom subhanahu wa taala xarikal jana. Askanu Foie 1, département bu Mbour, ñoom ñoo yëglu démb, àndu nuñu ne ci lotissement 44 hectare fa ñoom dañoo gis ne daal loolee du lu jaadu. Sàkku nañ ci arbitrage di àtte bu kilifa yi balaa beneen ab ndengeleer di am. Ñu ne leneen ci xibaar bokk na ci ba tey wàllu suuf ak gis-gis bi ci Ordre national des géomètres experts du Sénégal am bu nu bëggee réeroo suuf ak coow yi dal di dakk. Bokk na ci li fi war a jógee système bi fi mën a may benn nit dong kott mu mën a am ay fukki fukki hectares yi suuf, 1000 mètre carré ci suuf soo xamante ne nag askan Sénégal yëpp a ko bokk. Abdoulaye Diop a nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ci kanam tuuti penco gi ak RFM dinañ ci ànd ak doyen Ibrahima Bakhoum, journaliste formateur. Presse bi, métier tasam xibaar la ñuy waxtaane. Ñu yendu ak jàmm.
Quincaillerie Abdou Alima Diop, ñu ko naan AAD. Ah mbokk.